Jërë ngeen jëf mbokku internet Allô Sénégal, mbokku internet automatique. Yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Ñu ngi nuyuwaat mbokku internet yëpp, di nuyu mbokku axlu làmb, di nuyu képp kuy amateuru làmb, waaye képp kuy béggal làmb foo mën a nekk, waa diaspora bi bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu ngi fi ak le grand champion. Ginnaaw bu ñu ko félicité, ñaanal ko jàmm. Boo ko tuddee ci mim réew, xel yëpp dem ci Safi Dieng, doomu ndeyu Pathé Baldé. Démb mu def jaloo ju rëy, jalooro ju rëy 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 fële ca Dakar, bëree combat bu am solo, daan Pathé jël bu amul benn werante. Tey nag ñu fas yéene koo dalal tey, fas yéene waxtaanee combat bi, préparation bi, dugg si bi ak la mu bëree, bëree bu mu bëree bu rëy bu mu bëree démb lépp. Mbokk internet yi, topp leen ñu, ñu décortiquer ko ak la grand champion Safi Dieng. Su ko defee Safi dinañu expliquer combat bi ni mu demee ba mbokk amateur yi, ndaxte namu neen di champion la, dëkk Thiès, def lu ne ci làmb. Kon tey bu jógee am ndam lu rëy li, day baax organes yi nekk Thiès ñëpp jóg waxtaan ak ñoom ci làmb jeeg yu ñu demee, ndaxte amateuru làmb yi dañ koy soxla.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant ko, sant suñuy ñaari waajur, sant suñuy mbokk ak suñuy xarit, sant amateur làmb yëpp ak képp ki bëgg a làmb. Waaw, ndax ñun la suñu ab daat waxoon rek: ku bëgg suñu bëgg-bëgg, ñu bëgg sa bëgg-bëgg, ku bañ suñu bëgg-bëgg it, bu neexee loo bëgg ne, bu neexee bañ loola. Waaw, di nuyu borom barabu sell bii di Xaadim Rasul, Alaaji Sidi bi mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa maamam, di suñu kilifa, di suñu lépp. Di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma écrit, di nuyu waa Thiès kaay gépp, benn dëkk ñaari gaar, foo ay jëm fa ngay jaar, te ko forom fa laa lay xaar. Dëkk bu am gaar, am gaar, am aéroport, Thiès dong la am. Kon sant nañ Yàlla ci loolu bu baax a baax. Yéen ñëpp di leen bëggee, di leen sant tamit ci dérangement bi ak déplacement bi. Di fas yéene taataan question yi rek, incha Allah rabbina. Di ñaan Yàlla li ngeen ñuy laaj, Yàlla nañu ko mën a tontu, ndax yéen moom toogoo ngeen risque la quoi. Waaw, toogoo ngeen risque la. Jaajëf.
Ñoo bokk liggéey bi. Jërëjëf, am na solo. Le grand champion Safi, li mu wax am na solo. Yaakaar naa ne dañ lay féliciter waat encore, di wax Safi, est-ce que bëreeg Pathé Baldé yomb na d'abord?
Waaw, bëri moom Pathé Baldé ak Yaawu Jaal ak Modou Lo ci yam. Bëri moom benn jafewu ci, da ngay préparer ànd ak seen mbokk, sabablu ñëw, lu Yàlla def nga xam ne li Yàlla lii la Yàlla dogal, mais bëri moom yëpp a yem, waaw.
Mais préparation combat bi, est-ce que métti woon na? Ndaxte doomu mbër la, ci gétt ak gétt la, mën naa ne gétt la. Ndaxte ku xam papaam, famille ñëpp ci làmb, ñëpp ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Est-ce que ku mel noonu di bëreeg moom ci préparation mystique beeg entraînement yeeg moytu yeeg yooyu, est-ce que Safi combat bi métti woon na ci moom wala préparation?
Waaw, xam nga tey ji boo demoon garage, oto yi li ñu bari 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 bokkul fu ñu jëm. Fi nga xam ne oto bi fii la jëm mooy da ngay dem ca parc fa, fekk ñu bind fa garage bi, fii moo jëm Kaolack, fii moo jëm Ndar, te paas yi tolloowul. Làmb noonu la, préparé yëpp ay métti, parce que hygiène de vie bi doon benn, heure de récupération yi du doon benn. Moo tax préparation yi moom mënta kii, waaw, mënta yomb. Beneen bi ci benn côté, bon, bu fekkee ne am nga mental de fer, suñu borom mën na laa dimbali. Bu fekkee ne dañ la gaaw a déstabiliser, bëri Pathé Baldé yombul, parce que je pèse bien mes mots. Waaw, bëri Pathé yombul, parce que engouement bi ba pare, 22 millions sénégalais yëpp faral ko. Waaw, loolu nag mental bu baax moo koy def, ak am encadrement bu baax yoo xam ne à tout moment saa bu entraînement jeexee rek dañ lay delloosil ni la xaaral jour ji lii. Est-ce que yaa ngi préparé jour làmb ji présentation? Ñu ne saa fi ñëpp ni wuu, ñu ne Pathé Baldé, ñëpp jug taxaw ba picc yi sax dinay génn. Ñu préparé ci beneen côté boo xam ne nag mooy ci wàllu administration, côté arbitre, côté CNG.
Ñëpp xaw ko.
Non, même bul xaw a far gi sax, mais ku ñëpp faral moo demee noonu. Kon tey jii nga war a préparé, war a bëri moom ci biir géew, doo bëri moom làng, doo bëri moom ay saaku, war a bëri moom naan jël am na wala jël amul, parce que il suffit que moom nu mu demee rek, ah, ñu rendre César ce qui appartient à César. Kon tey jii sooy bëri moom, am na action yoo xam sax waroo koo tenter naan ba xam day baaxul du baax. Da ngeen di bëri ci biir géew, te tamit ak lépp loo xam tey da nga koy entamé, mu nekk loo xam ne dëgg ci yow, mu war a nekk xeex ak bëre. Waaw, noonu la demee.
Waaw, ñu waral loolu parce que gis nañ bay arbitre soufflé, Pathé moo ubbi combat bi, mel ni lu dox sa kaw, commencé xeex. Mais ba mu xeex, gis nañ nga dóor ko ay remises yoo xamante ni loolu bu dafa mel ni moo tax mu taxawaat reculer, yow itam nga mujj dirigé waat combat bi. Combat bi loolu consigne la wala da nga jàpp ne loolu mooy tax combat bi nga mën cee am ndam?
Waaw, mais xam nga làmb moom day préparé indi, nga préparé indi. Man xam naa moom combat 37 la bëgg a bëri man. Arbitre ne fër mu jàpp moom balaa li mu yor di jeex, combat bi jeex. Man préparé naa loolu ba préparé leneen loo xam sax du woon loolu.
Kon yow xamoon nga loolu.
Non, mais xam nga làmb doom looy xam. Làmb guerre la, arme bu ne nga yóbbu. Da nga yóbbu char de combat, da nga yóbbu six coups, da nga yóbbu huit coups, da nga yóbbu revolver, yóbbu lépp. Sa partenaire lu mu teg rek nga jéem a teg li ki des.
Fi nga teg loolu ci gëj a bëree bi Pathé gëj a bëree, Xaw a jëm mag tuuti, est-ce que foofu nga ko teg ne wala na mënul bëri la?
Làmb amul jëm mag. CNG nee na yaay dem ba xool ba mën a toog. Ñu jëm mag mooy ñoo xam tey ji jàkka ja ñoo koy balek di ko noddu. Làmb deret la. Sa deret yëngoo, sa deret yëngu na. Mais Pathé mënta néew doole. Ndax luy yàqal nit doole mooy ñu ne jigéen ñoo yàqal nit doole. Ñaata at a ngi ni Pathé gisul jigéen? Kon Pathé am na doole. Pathé du ragal. Booy Pikine la, booy banlieue la, am def ci làmb, suñu borom ñëw ay tolof tolofam. Parce que man xam naa ne ki may bëri ñàkkul kartan. La preuve en est que am na action fu ñu àgg ma ak moom. Su amoon kartan kon làmb ji benn songu lay jeex. Pathé su amoon kartan ku ñu dóorante ma ak moom yëpp kon day tëdd. Kon dégg nit ñi mooy li ma la sànq rek avant ñu commencé. Ñun Sénégal dañoo baaxoo su match amee ñu nekk entraîneur. Su problème amee coow ñëpp bëgg nekk avocat, bëgg a juger, bëgg a tëj, bëgg a def suñu pénalité. Bu infraction amee ñu bëgg nekk ay policier. Su làmb amee ñëpp bëgg nekk ay entraîneur. Mais ku xool làmb ci xam ne Pathé indi na doole. Ku xam làmb xam ne fi ñu dugal Ama Baldé lañu dugal Pathé Baldé démb. Ci ku xam làmb nag laay waxee. Ñi xam làmb xam na ne démb fépp fu yóbbu Ama Baldé wala du fa yóbbu Pokola pour mu am ndam.
Lépp li Ama di woon def pour am ndam, Pathé def na ko.
Defal nañ ko ko. C'est que ne parfois bataille psychologique day am. Léeg-léeg ñu la Pathé Baldé buy contact ak Demba ak affaire yooyu lépp ay ni xeetu naxaate la ak affaire yooyu, tu vois. Mais da ngay comprendre xam ni yow lii li wopp mbaam feebar réew nit ku ñuul.
Kon amateur yi doon wax naan Safi biñ gis bu jàppee Pathé benn voyage la koy def, kon yow mu jàppanteeg Pathé mën nga dëggal ne Pathé liggéey na, am na doole.
Waaw, mais Pathé am doole moo tax combat bi yàgg. Ñaata minute lañ bëre maa man je pèse 115 kilos. Pathé surtout ma ko ëpp moo Pathé lu gàtt gàtt na 125 kilos. Ba pare njool la. Kon tey ji loolu su amee ñu bëri maag moom à la manière. Rayante kenn ku nekk ñam sa morom. Ba fi mu toll nii man su ma ko séenee muy ñëw dinaa ko jox cër, moom tamit su ma séenee muy ñëw dina ma jox cër. Parce que ñaari góor balaa ñoo xamante rek faa ñu laale ba ñamante. Loolu moo ci nekk. Man xam naa ne sama ko li jëm parce que man li ma leer mooy Pathé day bëgg résumé combat bi ci benn 3 minutes wala 4 minutes. Moo tax ma ko doon freiné. Amul fenn foo xam te dama ko attaqué, dama koy freiné rek. Parce que bi muy
Yow nga étudier xool li nga xam ni moom
Waaw, parce que bi arbitre sifflé mu dagg jéngi ñu dos sama kaw, boobu moom mi ngi nelaw, yeewul ci làmb bi, boobu Pathé mi ngi nelaw. Mais bi mu jëlee, bi mu ñamee ñamaat, dafa yeew, moo waroon mu def loolu gaañaan cag-cagi, mu cag-cagi jël coup daw dikkaat taxaw ba freiné waat ko toog samay tànk. Léegi ba toog samay tànk ñu léewtoo léewtoo xaw a diir, ma dagg à droite, dagg benn 1 mètre, ñu dikkaat ci digg géew parce que bëgguma bëri moom làng parce que maa la koy wax. Ah waaw, maa ngi ci combat bi parce que ñëpp moom lañ faral. Kon tooy ji bépp action may entamé rek dafa war a nekk ci biir géew bi. Parce que la moindre chose sama tegoon fes wala ma teg loxo ci saako yi, non la Yàlla xam doy na, dan ma koy xañ jox ko. Tu vois.
Expérience bi nga bëree noonu, yàgg ci làmb la wala mën a bëree la wala lan la? Parce que ni ngay décortiquer combat bi ak li nga xam ci làmb ji yëpp. Bëree noonu ba Yàlla dogal ci ndam.
Waaw, bi ci njëkk mooy Pathé sénégalais ñoo ko bëgg. Sénégalais ñoo ko bëgg. Boo demee sur toutes les plateformes, Twitter, Snapchat, Facebook, fépp foo dem Pathé nga fi fekk, TikTok, macha Allah. Waaw, parce que am na ay antécédents te ñu bari bëgguñu waat, bëgguñu mu demaat ci loolu. Loolu nag moo taxoon sénégalais bari bëggoon Pathé am ndam démb. Jàppale ko nag sur tous les plans. Man mi war na ma di ma proposer xaalis pour ma nangoo daanu. Soo bëggee kay man na ma woo boote.
Nit woo na la proposé la xaalis pour nga bàyyi Safi mu daan Pathé mu daan.
Mouhamed ak Yàlla bu dugg sama kër, soo bëggee kay mën na maa woo Pape Diagne Seras wala ma woo Kéba Kanté, ay tur laa lay jox, wala ma woo Pape Sarr.
Mais Pape, loolu garaaw na.
Xam nga saa bi dafa dëgëñ ci biir wax.
Kon lamb ji yëpp am na ci.
Non, xam nga, mais xam nga làmb ñu Pikine fi ñu teg Pathé, Pathé dafa neex a bëgg parce que jàmbaar la, Pathé jàmbaar la, Pathé du ragal. Boo gisee démb bi jël amee ma déglu ko ni bañ, Pathé gaynde la. Boo la neexee léegi mën na maa Pape Sarr parce que man lépp li wax ci àdduna day leer. Yaa ngi dégg, woo ma xam nga expliqué ay yeneen mbër sax woo nañ ma ni ma combat bi sax bu jël am def leen ko match nul ngeen tëggaat revanche bi. Mais xool tey jii fi làmb gi ni mu demee, Sénégal yëpp doon xaar sama combat ak Pathé, te pourtant grand combat bi li ñu fay nañ leen ay millions. Mais ñun ñëpp suñu borom dogal ni ñu waaw ñun la ñuy xaar. Sànq saa bi ne fii de la ne, mais combat de la ne ñu ko jël. Waaw, commentaire yi xam nga ay 6 millions de commentaires xam nga ay 10 millions xam nga loolu tamit suñu borom moo koy def quoi. Ndax làmb doo préparé da ngay pare, te làmb dafa nekk loo xam ne làmb du ëmb day xëy wasin. Sànq maa ngi lay wax ci biir wax làmb, Yàlla may rabal ci kàddu gi, man ba léegi làmb fayagu ma. Ndax tey jii man suma kër dafa waroon ne kër goo xam ne artiste Thiès yi ku bëgg tourner clip wala nga théâtre sama kër nga ko war a tourner, te làmb moom moo waroon a may loolu. Parce que yàgg naa ci, am naa ci ndam bu nekk, mais xëy na peut-être ñun bi ñu nekk suñu diggante dëgg-dëgg presse bi melul nii. Ay dégg, te booba jàppale mbër demut nii, tu vois.
Rawatina mbaru Thiès.
Voilà, kon tey jii man sama kër moo doon dàq ci kër autorité yi nekk biir Thiès. Mais nag li Sëriñ Cheikh Mbawar Fall di wax rek, ma di ko nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fii. Mbay moo xam ne ñoragul mën ma ci génn asaka. Ñu ngi ci làmb, Yàlla mi ngi dimbali, mi ngi suturaal, ñu ngi boole suñu démb ak suñu Dakar di taxale di wuti. Foofu lañ toll nii te ñu ngi ci biir. Ah, lu juba jeexul nag jugu fa.
Mais Safi, ginnaaw ndam bi, fan la Safi jëm?
En tout cas, soo bëggee dégg-dégg, maa ngi ci làmb, baw ma fi kenn. Képp ku dëkkul Thiès damay bëri ak yow.
Képp ku dëkkul Thiès.
Damay bëri ak yow. Waa Thiès daal laa fi bàyyi.
Safi, xam naa am na cible, xam nga ko, xam ne yëg nga bëree ak moom, boo ñu ko doon wax tey. Ay
Waaw, mais non, xam nga quelque moom soo koy dégg rek kon bëriwul.
Ñëpp rek nga yow.
Képp ku dëkkul Thiès damay bëri ak yow.
Mais Toll ni amul sa bët foo ko teg.
Baw ma fi. Saa bët fi ma ko teg mooy kii ma jàkkaarloo yow laay waxal nii di fi daal teg sama bët, teg ma sama bët faneen.
Xam nga avant lamb ji jël naa la. Nga ne ma su ma jógee ci combat bi, gars yi yëguñu la xew, dinaa la wax fi ma jëm. Moo tax ma ñëwaat tey pour nga wax ma fi nga jëm.
Xam nga tey jii xuli xaxalaw kaana muran, ku xam làmb xam Paate, xam ne Paate Balde bokk na ci mbër yi dàq bëri ci Sénégal. Ku xam Paate Balde xam ne Paate Balde mbëru tànk la. Ku xam Paate Balde xam ne pied gauche am boobu ki lay tukkal àdduna. Bi jëli bam fan laa ko jaar, fan laa jàpp Paate. Paate bu jàppee dee bëri, dama ko bàyyi ba mu jàpp gi soog a bëree, ma bokk ba mu kott gi soog a bëree. Tànk bi bu mënul nëbbu, ma def ouverture ni ko ki tànk bi laa jëm, jàpp mu niin, ma diw ki suuf.
Dafa niin.
Waaw, dafa niin ba pare dafa diis. Moo waral bi ñu njëkkee jàppante ba jug yëkkati ko jugul. Ci nga déggee stade bi nag du yuuxu. Yaa ngi dégg, ma defaat ouverture parce que boobu maa ngi doon xaar caxabal, moo tax ma ko yëkkati ma samp sama kepp sama ñaar kebel sama ñaar tànk. Léegi nag bi ma kebelee ne moom dafa gêné wu parce que xaarul woon loolu. Waaw, bi ñu xaar mu ubbi sama tànk mu yëg ma caxabal, loolu forum la. Ba pare dafa am jëf, dafa am ngëp. Ba pare Paate macha Allah moom ëpp wet. Moo tax bi mu njëkkee jàpp man jàpp ma, dafa am wet. Waaw, non, dafa am wet, maanaam wet gi macha Allah dafa gën a gudd, dafa gudd. Ba pare moom ëpp maasu loxo, maanaam moom day jàpp te man duma jàpp. Mais danoo bëre. Waaw, ñi xam Paate xam nañ démb dama bëre ak Paate. Léegi nag li taxoon sax ma gën ci sawar mooy dafa dàq, dafa bokk ci ñin ne ñoo dàq bëri Sénégal, ñoo dàq bëri ki réew mi. Man nag damay sawar a bëri ku mën a bëre.
Parce que baayam bi ko jur, Faalaay, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ne woon na lépp lu mu jur Paate ci dàq bëre.
Loolu koy dëgg ma la, picc sax, picc yi mën a sab dëgg, boo xawee dégg kàll da ngay dégg wejeg jeg ji, wejeg jeg Paate naa wejeji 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 ji, picc yi wejeeg ji sax xam ne Paate Balde dàq bëri ci àdduna.
Kon am nga yaakaar ne Paate mën na defar retour bu baax ci làmb?
Ñi ma gis ci làmb ji Paate leen man. Non, man Paate
Yow mu jàppante ak moom.
Ñam naa ko, ñam na ma. Te bi ngeen ñu digg léegi ngeen fekk ma julli ba pare ci mu jàpp laa toog, du ma fen. Te xuli xaxalaw kaanam mu ran sama bàmmeel kenn du ma fekk, li ma fa jëf rek moo fay fekk. Yàlla na yéex. Paate mbër yi ma gis nii ci làmb ji, Paate leen mën parce que ëpp ñu ko doole. Te Paate il faut nga am sañ-sañ lu ne ci yow, il faut nga am mental bu baax pour mën ko affronter ci biir géew, parce que am na gëm-gëm te du ragal.
Te démb li mu mobilisé dafa bari.
Ah, déggoo li ma la wax, mooy li ma la wax rek, soo amul mental bu baax, amoo encadrement bu baax, non, doo bëri Paate. Mais avance bi doon taxawal biir Ndakaaru Njaay, yi ngeen loolu. Avance bi mbëri yuñ ko jox ku ne nga ne ku ne Paate ngeen doy na.
Ñu delloo avance.
Bëri Paate yomb na, mais xëy dugg Dakar moo jafe wala nga génn Dakar.
Loolu nan nga ñu mën a tojalee loolu d'abord?
Waaw, mais Paate dafa am mafia boo xam ne ñoo am na ñoo xam ne Paate leen, Paate rek lañuy topp, topp ñu Ama, topp ñu Boy Niang, topp ñu Sokh, Paate leen di yëngal parce que Paate moo leen wala tax ñu topp ko. Am ñoo xam ci gaale leen di fanaan, am ñoo xam ne ñu ngi doon oto yi, am ñoo xam ne géej leen di fanaan, te ñooñu Paate rek leen moo leen mën a mobiliser. Ay wax laa la wax de. Xam nga comme dafa am ñoo xam ne dañuy seetaan faa wax ji ñu woddu ko, mais daa am ñoo xam ne géej leen di fanaan te Paate lañuy topp. Am ñoo xam ne ñi ngi nekk ci leneen, ñi ngi fanaan ci taatu gaal yi, ñi nekk ñi di fanaan ci garage yi, te ñooñu Paate dong mën a canaliser. Ñooñu ñëpp nag moom la ñu topp. Léegi nag fu fekkee da nga dëkk Dakar bëgg a bëri Paate, yow moom sa jàmm jeex na.
Est-ce que Paate amati combat?
Non si, mais da ngay mental bu baax rek.
Am staff bu baax.
Non, ay mental te mooy staff weesuwul Paate dem ni ko gars yi ëmbee indi ko. Ñu ko ëmbee. Boo xamee gàlla dëgg-dëgg xam ne Paate dem macha Allah am na ñaan, mais am ñaan balaa baax Yàlla ànd ak yow. Imagine toi stade bi yëpp taxaw, ñu ne Paate ñëpp jóg, picc yi sax jóg ak ceeli yi, ñu ne saa bi ñëpp maasaloo ni wuu, te fekk Yàlla ànd ak yow. Waaw, xanaa kontaan ci rek, ndax ay jamono ci ginnaaw, 3 mois ci ginnaaw, 4 mois ci ginnaaw, kenn affiché wuñu. Tey gi Sénégal dañ gën tardel mooy day liggéey ci 6 mois wala liggéey at ba ko yàq ci benn bis muy xew. Man dama am ay kilifa ku ci mel ne El Hadj Yoro Sidibé, yaa Yaa ngi dégg, ku ci mel ni ay Baye Laye Fall, Mouhamed Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, ñooñu dañuy waxtaan ak man di ma conseiller naam ma warul def lii, yow kilifa nga, mag nga, leen liggéey di denc, waroo yàq lii, waroo taxu bërëb sàngam di ko def. Ñooñu laa bàyyi ak sama bopp. Ay grand Laye Ndiaye, grand Pambay, yaa ngi dégg, ñoo naan ma defal lii, jëlal kii, jëlal kii, dama am encadrement, am saf. Ñu bari dem li nga xam ne am na encadrement bu baax, ndax mental bu war a bëri waa kër Pa Fallaye, loolu mental moo koy def. Non, doo bëri si, doo bëri si, parce que yoon wi yàgg na, métti woon na, mais nag ku Yàlla teg loxo rek, non, doo sonn.
Mais Safi, bi mu gisee démb Pikine bi indi Ama Baldé, indi Pathé, indi am lu mu def ci yow, lan la Safi?
Aka neexoon sax ñu waa Pikine ñu rang def ko pare, Pathé pare, keneen ñëw ñu rang. Man fii laa dëkk, fii dëkku jàmbaar la, Kajoor la Joor tawlo ma juste suufu Joor. En 1856 fii la jëri Joor ne reyoon combat satan fii ci gaar bi ci Kees. Kajoor yàgg na ak jàmbaar. Man xam naa fi ma bokk, xam naa
Maanaam Seras tam ci collage yi la bokk.
Dëgg li ma la wax, mag ñi danaan la suba la xale di watu, kon na ngeen tooylu. Xam nga luy tooylu? Ma ne ku ci topp na tooylu boo xam te ñëw lañ set baa ngi fi, ñun ñëpp watu bu soobee Yàlla.
Maanaam gaal gaa ngi sar Pikine.
Dëggoo li ma la wax, dama ne la mag ñi bu ñu suba la xale yi watu, ku ne xëy suba kenn ku ne da ngay tooylu, wala xam nga luy tooylu? Tooyal sa bopp, ñëw toog di xaar topp kerang bi.
Kon daal na mbëri toog, na mbëri tooy toog di xaar.
Dëggoo li ma la wax, lamb dootu ma ko caaxaane, lamb dootu ma ko caaxaane parce que
Safi, su ma la déggee dafa mel ni dafa am lu rëccoon ci làmb, nga dem ba gis ne war ko mën a téewaat.
Non, du rëcc, Yàlla mooy ñëw, te bu Yàlla ñëw, Yàlla agsi na. Yàlla na ko Yàlla yërëm, foo ko dégg amatoo ci yaakaar. Am déet, nañ ba nga toog place Yàlla, ñun yàgg nañ ci di ko wut. Xëy na peut-être suñu borom day soog a ñëw, ci loolu la nekk. Li ma bëri ci combat, saxaar daw ko ci garas, oto kalandoo rangu ko ci, rangu ko ci arrêt. Dañ ci yàgg bëri làmb àll, làmb joo xam da ngay bëri ñu ne la noo kenn du la fay parce que xeexu leen làmb. Non, nga bëri làmb pare ñu ne noo benn ku nga dóor kenn du la fay pour bëgg a tëggaat revanche bi. Nga tëgg làmb ar dëkk bépp ñoo ngemb ko, nga mboot ko, arbitre bi jël amut. Maa nga ne bay daan arbitre dikk jàpp sama ne kaay leen ci digg géew bi. Mais làmb yow boo fa jàllee dikk nga ñëw ñu làmb ji, nga ñëw làmb stade, caméra taxaw, am sécurité, ñu nuyu au passage CNG dikk taxaw yor bigg ak fëyam. Mais yow yaa am, mais yow expérience la. Tey ji boo gisee au passage Modou Lo am change bi mu am ne Modou Lo dafa bëri làmb àll, ay Papa Sow nii bëri na làmb àll, bëri na ay kayaar, moo waral ñoom expérience yooyu yii di leen déranger sax. Modou Lo bi muy bëri ak Cheikh Niang, ñun ñu ngi taxaw. Papa Sow bi muy bëri ak Ngañ, ñun ñu ngi taxaw. Eumeu Sène mi bi muy bëri ak premier combat am, grand combat am, 25 000 lañ ko fay mag Pape Jara bi dëkk Medina Fall. Eumeu Sène maa ngi taxaw. Làmb ji mbayeen la woon, ñun ñu ngi taxaw. Tey ji moo tax ñoom Eumeu Sène ci làmb du ko déranger, du ko dépassé, parce que jaar na làmb àll. Loolu dafa am yu muy def.
Kon su ma la déggee mooy jaar ci làmb ji mbapat dafa am lu muy def ci mbër.
Waaye man ma bëri naa ñëw ne dem naa tournoi, ñu teg nag, may bëri ñëw ba final ñu tekki nag bi, teg warga ak sukar pour bëgg ma décourager ñibbi. Ni ma warga ak sukar fi am, boo mënee bëri bëri, boo mënu bëri nga bàyyi, bàyyi ma waay.
Macha Allah, mbokk internet Allô Sénégal, Automatique TV amatina solo. Yaakaar naa ne tey ñu ngi ak le grand champion Safi. Yaakaar naa ne xëy nit ñi dañuy jékki-jékki gis mbër tax xamuñu, wax naa leen ko keroog, Safi def na lu ne ci làmb, champion la. Ñu ko xamul na ngeen xam ne Safi ndaanaan la, mbër dafa ñëw nag pour lépp loo xamante ni ko xool démb lu mu bëree ak Pathé Baldé. Comme que yéen waa Ndakaaru nangul ngeen na Pathé Baldé moo dàq bëree ci làmb ji. Ku xool Safi ni mu ko def démb, ñëw humilier ko, duma ko, daan ko, jàpp naa ne kon kooku jàpp naa ne kenn dootul naatabale mbëre. Mais nag man dafa am lu ma déranger Pape Mbengue, bu ma sañoon tey Safi ne moom fii laa jëm, ñii laa soxla, ñii laa bëgg promoteur yi tëgg ko, man loolu laay xaar ci moom.
Te 25 minutes lañ bëree. Non, dañuy wax tubaab bi nee na foo dégg mais où est donc ornicar, ay conditions de subordination la. Ma def ko lu ko nit deful fii biir kees, dóor mbër ba muy daw nga dagg tere di ko sànni. Ñu jékki-jékki rek dégg ñu daanu ngeen arbitre jox ko jël, nga bind recours def ba léegi ñi war a atte néew ngi ne ci lii leen la pénalisé. Waxuñu loolu leer, mais da ngay bàyyi mu sedd, xam ni bon, petit à petit l'oiseau fait son nid. Tey jii mbër ba tur mu ne xanaa di daf maa préparé te damaa xew nag, macha Allah, du ma laaj kenn, ñoom ñoo may laaj, maa xool ku ma neex ma bëre ak moom. Xew yombul de, am déggoo ma. Léegi nag xew gi ma xew na ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kese bu baax laay bëri ak mbër bu ma neex, du ma siibal kenn, ndax meilleur combat de la ne maa ko bëri, macha Allah, Yàlla ànd ak man. Meilleur face to face li sa waay wax léegi ñoo ko jël. Affaire yooyu mooy loolu. Waaw, mooy loolu, affaire yooyu noonu mooy loolu. Yaa ngi dégg? Léegi nag maa xool ko ma neex ma bëri ak moom, du ma parax paraxee sama làmb, ndax xew daa métti, waaye xewee ko gën a métti.
Pathé moom nee na reerul, nee na ndekkiwul, añul, te daa bëgg a reer.
Lan laa ko tontu bi ma xee loolu? Dama ko ne boo toogoon sa kër di nga reer, mais toogoo fa. Waaw,
Dégg gi.
Waaw, xam nga lu ci bari nag, man faay laa bokk, mais damay faral déggoo ngir bëgg amuk dégg. Te nag damaa juddoo Kees, màggee Kees, mais damaa yoroo Medina. Sëng sëng biram gi kéew yaay aw jaañ daali bay màng ak te xeeri bay màng su ko juróom bun loo xaw wax rek xaw naa ko wax. Xam nga géer ba bu dee ba mën a tëgg, mën a way, mën a fecc, waxi géer du ko jaaxal. Moo tax ba ngay départ ma ne la su bukki yàppatul bëy, bëy du ko yàpp ba du ko seeñu. Wala yooyu olof xamoo ko. Aw ma seen fay, parce que bu dee wàllu jox-jox la, xaalis day jeex te ngor du jeex. Te balaa nga xam ne ngor du jeex nga war a dem ngor. Xoolal Mamel fam ne newul ngor moo tiim ñëpp. Xoolal gore ni mu neexee ak a naqari dem, da ngay dem ba port dagg tikki jël salub. Yaa ngi may dégg? Moo tax ma ne ñi seen alal ñëw ci man, loolu lañ ma yéene, wala boog looloo fa nekk ñu jox ma ko. Mais bi dàq sa alal daf sax ci xol. Am ñoo xam seen course lañ di ma ñaanal te xaw ma leen. Am ñoo xam ne maa leen toog naan kii Yàlla na ko Yàlla may ndam. Am ñoo xam ne ku ci mel ne El Hadj Juri Sidi ba ma lee démb dafa dem di waxaale ab bëy bu mu jigéen la mu fay waaj sax xamu ko. Mais loolu moo tax nit di sonn. Gis nga nit da nga war a am jom. Ñun ay jàmbaar lan. On est parti de zéro jusqu'à 100%. Ay nit ñi seen xaalis di leen ko jox di ñu may te defuñu leen benn dërëm. Man du ma critique ma Samba, du ma critique ma Demba, parce que ñi ma naan nañ ma jàppale, man defulu ma leen dara. Je pèse bien mes mots. Ñi naan nañ ma jàppale, man amalu ma leen njariñ, parce que mosu ñoo ngénte gis ma, mosuma leen a jàppal 16, mosuma leen a jàppal ba mosu ñoo xewle gis ma. Te jàppale du force, dañ koy man def ko, mënuñu ko, amul problème. Il n'y a de Dieu que de Dieu, fii Yàlla rek moo fi nekk. Ay dégg? Kon tey jii am nañ droit nag ñaan, nan ñaan ñu jàppale nu, mais jàppale moom du force. Te li nit ñi may mu néew ko bari, ah man de xeeb ma lañ ma defal. Waaw, xeeb ma lañ ma. Kon nag waa Thiès sant naa leen, gërëm naa leen. Wax dëgg Yàlla léppoon solo mooy ñaani ñaani agsi na. Te wax dëgg Yàlla lépp ñaan gisuma ko, ndax am néew sax bu faatoo la naan Yàlla na ko, te loolu ak ñaan la. Doo dégg àgg na par force la jëm.
Gànnaayu jullit ñaan la.
Waaw, mooy li ma la wax. Foo topp foo dégg wala daal lii na li ko topp. Waaw, mais bu dee xolaa onze da ngay téye parce que rond point la, daa am bi rabbi naas, am bi rabbil falaxi. Waaw, am na ñu ma woo téléphone, am na ñu ñëw kër ga, gars yi kenn desul, ñoom ñëpp mention spéciale, ñoom ñëpp vraiment. Parce que démb du sa affaire morom bëri ñi, démb drapeau Thiès doon représenté drapeau, xam nga ak li fi amoon nii, xam nga ñoom bi di leen encouragé, leen wax ne ku ci mel ni Mourane ni ko na entraîné waat, parce que yàgg na bëggal Thiès bëggal bu ne. Lay Gote tamit noonu, Boy Jaxaw tamit noonu. Te lamb ku bañ ko laan toogal seen kër. Te ñoom ils n'ont pas démérité. Yàgg nañoo bëggal biir, yàgg nañoo bëggal Thiès, waaye ndam indi nañ ko fii. Xam nga dañ takkat daal nekkaat ci rek bu yoon juxul waxu ci lu jeex. Te wax dëgg Yàlla dañ naan daan ay doomi jàmbur ñu ñëw Thiès jibile mu neex, ñoo ngi dem ñibbi jooy. Démb damaa ñëw maag samay waa kër ak sama waa mbokk, xam nga ñu bëggee mu neex, mais ëllëg ñaan ko Yàlla day métti, parce que Yàlla ñëpp la fi nekkal. Tey dalay xañ suba mu may kii. Démb bi gars yi tàcc ko fecc, man gisuma loolu. Dama xalaatoon ne barki démb maag Ousmane Gandigal heure bii gisuma kenn sama kër. Làmb loolu la, da ngay préparé wu. Li ngay wuti moomoo ko, sa papa moomu ko, li ngay wuti du lu ñuy jaay. Yàlla may xool ku ko neex mu jox ko. Ku Yàlla àndal nga xam ne ànd nga ak ki mat a àndal. Loolu kese la, fii Yàlla moo fi nekk. Man góomu ay yàqalaateeg ay diw daf may mii nekk sàcc nañ sama dàll ak non non, fii Yàlla moo fi nekk. Yàlla moo fi nekk. Dëgg la nag, ñaan am na, sabab am na, parce que ndax dëgg Yàlla tey jii ba doon pharmacie doo fa gis garabu tul. Kon ñaan am na. Yaa ngi may dégg? Mais Sénégal daa am ñoo xam ne duñ may gumba, duñ may muuma, parce que gumba mënta wane li nga ko defal, muuma mënta wax li nga ko defal. Mais ñun képp ku jàpp rek.
Wax ji nga wax nga ne Sénégal dafa am ñoo xam duñ may gumba, duñ may muuma.
Maa la wax loolu. Sénégal am ñoo xam duñ may muuma, parce que muuma doo ko may 10 000 francs ba mu génn diw may ne ma 10 000. Am ñoo xam duñ may gumba, parce que gumba loo ko may du ko wane.
Loolu lu muy tekki mooy ñi def te Yàlla tax bëreetul.
Non, wax loolu yaa ko wax. Déet déet, man damaa takk rek.
Waaw, man tekki naa ko léegi. Man maa koy tekki.
Noonu la demee. Fi mu toll nii, rétroviseur bi ko tubaab bi defar, oto bi ci kanam taxul woon, bi ci ginnaaw moo tax. Mais klaxon bi ko tubaab bi defar, ki ci kanam moo tax. Waaw, te programme balaa nga xam ne moo baax nga war a GP mi programme ngay xool. Maa ngi nii, yaa ko wax. Waaye dem nañ sax ba man samay butéel yi ma yor, je pèse bien moom, parce que am na ay témoins. Benn instant dañ ma ne butéel dugg ci biir làmb ji, te ba Pathé mi ngi préparé wu. Mais booba li mooy li ma sànq rek, am encadrement ba, j'étais bien préparé mentalement.
Kon nit ak sa encadrement bopp, sa mental bopp moo ëpp solo.
Non, pour ma encadrement dala yar ci noo war a waxee, noo war a defee, bu amul sa complexe.
Parce que man suma encadrement, man du ma star si ñoom. Parce que sama début lépp fi leen fekk. Kon dañu wax dëgg ba pare, ils sont pas froids aux yeux. Dañu wax ne ma mbër léegi lii moo fi ne, làmb gi lii moo lay xaar, kenn faralu la. Bu ngeen demee saako yi, Pathé Baldé ni jox victoire, nga di ko dégg mu lay métti. Soo demee Pathé Baldé ci saako yi, dana arbitre bi kii doxam yi lay yëkkati. Yaa Pathé, bu ngeen demee njaax, dañ koy jox victoire. Boo jëlee ko Pathé, boo naajee, boo demee toog ci médecin yi, doo ñëwaat. Victoire par abandon lay nekk. Prépare-toi, bu ngeen taxaw ci digg ngeen dem présentation, ñëpp yow la ñuy yuuxoo. Su Pathé yëkkati loxoom, stade bi bépp jug. Prépare-toi en ça, doo ko lekk bay lekk, dee ko xalaat loolu, bay nelaw dee ko xalaat. Te da nga ko war a corriger pour daan ko. Pathé ba corriger wul, doo ko daan. Il faut nga corriger ko. Te bu arbitre ne fër, day bëri yow combat 30 taj, dina ko jéem a régulariser ki 3 minutes ak Pathé Baldé ki 3 minutes ki la combat bi jeex. Day dal ki sa kaw, faale wu la loo yor, faale Pathé faale wu ko, gisul loo am, gisul loo ñàkk, gisul loo indi, affronté ko. De préparé saa bu entraînement jeexee, ci Pathé nga war a jógee tawal oto, ci Pathé nga war a jógee am visa bi, ci Pathé nga war a jógee ñi ñi xam la, ci Pathé nga war a jógee, mais à la manière. Ba fa ne ko démb di yaataa yumbe mel ni combat boo xam ne da nga ko jël weeru koor ba korité, di déplacé wu def nangam sang, après ni dañ lay mujj jéppi, mais à la manière.
Loolu tax ñi la woo proposé la xaalis ak lépp, nga ne leen ndam rek.
Non, ñooñu xam nan ma, ñoom xam nan samay qualité. Àdduna ñaari fi nekk: qualité ak quantité. Qualité boo ko déggee muy lu baax, quantité na boo ne amul. Mor Kanté da laa wóolu, wala mbol la Keba Kanté, wala mbol la Cheikh Kanté.
Boy Niang, le fils de Dégol, di tacticien bu nga xamante ne ni neexut a natt. Modou Lo xarañ loo gi dab ko ci làmb, muy combat bu naqaree analyser. Safi Dieng, le grand champion, foog mu am lu ñu ci may balaa ñuy taxaw, balaa ñuy tëj émission bi.
Man daal li may maye mooy ci Pathé Baldé laa jóge, bëgg beneen combat, ndax ba léegi sama kër gi dama ko bëgg a yëkkati.
Non, day ñëw boobu, day ñëw.
Waaw, na wax ci loolu ba noppi rek.
Fukki affiche ngi taxaw yoo xam ne moom ala kulli haal combat day ñëw, incha Allah.
Mais nag Safi, da ngaa xew.
Ah ay, macha Allah, je touche du bois, xew yóbbu Monde Mbaye maa la gën a xew.
C'est commun.
Et vraiment tamit di nuyu Pathé Baldé au passage. Ah Pathé, jàmbaar nga. Gaynde, jàmbaar nga. Li la dal ni dal na ma. Amoon naa ay tolof tolof, nekkoon naa ci ay loxo, mais dama ci jóge xam lu bari, xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ. Bëri naa ñu daan ma, ma génn ñu may retaan, samay doom génn ñu leen di mbalak, samay jabar bu dee marché ñu di ko mbalak. Non, du dund lu métti, gaynde bi. Ah, lu métti, bëri daanu dafa métti, surtout boo dee jàmbaar. Noo xoolee waa koñ bi, c'est lii de fréquence. Man samay doom dina génn jàngi, ki koy jàngee naan ko Pathé Baldé ba jàppee sa papa. Ma di ko dégg te doom nawle la. Sama doom bu jigéen de mi ngi ci stade bi, dafa supporté si woon, mais bi arbitre bëgg sifflé, maa ngi ko xool contre bi, muy wàcc di jooy di ñibbi.
Mooy li ñuy for.
Non, parce que man xam naa ne Pathé Baldé, c'est l'ennemi du peuple, par le peuple et pour le peuple. Pathé dafa mel comme devise sénégalais ñoo ko bëgg, mu neex la wala mu naxari la, da nga koy nangu wala nga bañ ko. Man nangul naa ko li ko Yàlla may.
Nag vraiment Safi, yaa ñàkk ki ñaan daal.
Ah mais léegi man su ma iñaane Pathé Baldé la may wàññi.
Li koy wax nii bariwul nit ko wax ci nawle ma.
Non, dama ni c'est l'ennemi du peuple, par le peuple et pour le peuple. Te bëri Pathé risque la, ragal du ko def. Man kees laa dëkk te du ma ragal, parce que ay ndaanaan lay nekkal, ay garmi. Nekk ndaanaan nag te amoo xarit bu bay naanaa wala nekk ko ci leneen, erreur la. Yaa ngi may dégg? May li ma la xaat rek, Pathé c'est l'aimé du peuple, le peuple sénégalais ñoo ko bëgg. Yaa ngi dégg? Su ma bañu noon facilement, est-ce que sax sama jabar faralul Pathé Baldé? Parce que ñëpp ko bëgg. Loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama.
Ko def nga ñàkk ki ñaan.
Wally Seck daa ko fee way, moom la sénégalais yi bëgg. Am loo xam ne da nga koy nangu, da nga koy nangu. Ma ne ku fekkete ni wusu fa da lay déranger, saa boo xëyee suba takkal say rajo maa nga takk sa écouteur, foo ay toll di nga ko dégg. Waaw, léegi loolu nag man daf maa yàqal ci. Waaw, léegi man loolu man daf maa yàqal sama Baye Fall dara. Tiwaawan ak Njaasaan ñoo dend, benn tale leen séparé. Weer wi day feeñ Tiwaawan, waaye Njaasaan gisuñu ko. Lu ma yàqal?
Ay waay waay, bokk internet yi, Safi.
Ah mais àdduna Yàllaa ko moom. Yow gëj nga maa gis, su ma la meree lu mu lay wàññi? Lan laa la defal? Man njariñ laa la amal? Kon il faut tamit nit ñi des d'être fii. Yàlla moo fi nekk, Yàlla mooy borom jàmm, Yàlla mooy def lu ko neex ci doomu aadama. Fii kenn mënul dara, Yàlla doo nga am. Pathé dama ko dàq bëri, dama ko puddal, non, Yàlla moo ànd ak man, may ma ndam. Parce que démb rek boo xoolee rek, ñu bari démb buñ seetloo sama diggante Pathé war a gëmaat Yàlla. Pathé doon ko jur jur ma, ñu tudd ko tudd ma, ngénte ko ngénte ma, jigéen jur ko jigéen jur ma, ñu taxaw ki digg géew bi, ñu ne saa fi ñëpp yuuxu ma, ñu ne Pathé Baldé, ñëpp ni wooy jóg taxaw. Yàlla dafa àtte.
Ki ñëpp ba tey moom laa àndal wane boppam. Déggoo ma de. Ay wax laa la wax de. Déggoo ma de. Xam nga doomi muuma dafa neex a liyaar ndax ba mu juddoo ba tey daa fekk bàyyam naan ababa ababa. Mais doomi handicapé dafa neex a jàng ferenkulaay ndax bu mu juddoo ba tey daa fekk bàyyam di sukk. Loolu rek jàngat la. Ñu jur ko jur ma ñu taxaw man ñëpp yuuxu ma. Ñu ne Paate stade bi riir. Ma jekko Paate Balde. Paate bañ action gi di stade bi gën a mel li toj. Ma di ko dégg. Mais nangul naa fi parce que Paate ma dugg ci xolu sénégalais yi. Dulum takk dulum doo dulum naan loolu Yàlla moo koy def day def effet. Da nga koy nangu. Léegi man loolu lu ma yàqal. Te pourtant bu Yàlla defoon na ni tamit dama koy nangu xam ne yàgg na ma daan muy neex génn dox sama soxla. Dina métti nag ngi romb naan eh Paate nangam sangam. Waaw, dina métti mais courage quoi. Waaw, parce que àdduna ñaar moo tax nit di góorgóorlu, ñi la bëgg ak ñi la bañ. Te man góoma noonu. Noonu mooy ki nga xam yaa ko calculé. Ki calculé rek ki jàppee ko noonu, man góoma noonu. Ay diw daf may liggéey. Sëriñ bi li mu lay jox bu doon dëgg la mu jox ay doomam. Lan mooy yàqalaate? Xam nga fu gaa yi rawantee ñaan waa ak xol bu rafet. Man góoma ay liggéey ay tibbi tànk ak noonu góoma ko. Ay xëpp ay nee noonu góoma ko. Fii Yàllaa fi nekk. Ku am Yàlla moo la may, ku ñàkk Yàlla moo la xañ. An góoma diw sama doom baay la yéenewu maag lan may doom baay? Sa baay jur ko jur la. Àdduna ëmb la. Ku tekki sa bu xaw di nga xam la sa yaay liggéey. Dëgg ma la dama la àdduna ëmb la, ku tekki sa ëmb xam la sa yaay liggéey sa kër baay. Man góoma ay ñaan ak ay soxora noonu, góoma noonu. Barke alxuraanu karim, je pèse mi moo damaa jàpp ne man ñëpp mu bëgg. Man sax boo soo bëggee ma filtré sa numéro bloqué la, dikkal naa ma li la Pape Mbengue wax wala li la Balla Gaye wax wala li Modou Lo wax ci yow, dama lay bloqué. Xam nga lu ma bëgg a dégg? Xam nga da laa bëgg a dégg? Boy Niang da laa bëgg, Eumeu Sène da laa bëgg, man day ma wax loolu faj ci nit. Foofu laay dox. Ki lay yàqal est-ce que am na? Est-ce que mën na? Ma ne li la sëriñ bi jox ni la defal lii, boo ko bu doon jigéen la liggéey sa jëkkër, li ngay jox sëriñ bi boo ko joxoon ay ginaar sa jëkkër te déggal ko, noo kër ga day neex. Il faut ñu ngi tamit yeewu ci loolu. Gars yi ñi ngi rawante ci waajur yi. Man sama ndey sama baay du ma leen génne dara ci àdduna, ñooy samay trésor. Sama xaalis barki alxuraanu karim sama jabar laa koy dénk. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla bu ma du génn fii, man sama jabar lay dénk sama xaalis. Soo ko weddi woon léegi woo ko ci numéro téléphone nga woo ko laaj ko ni ko saa ay nangam sangam dégg li mu lay wax. Parce que ba ñëpp bañee moo nangu, moom laa xaritoon loolu. Àdduna foofu la, man foofu laa ko teg gaynde.
Mais expérience bi nga am.
Waaw.
Parce que li nga wax yombatul fii jamono toll. Couple yëpp naqari. Divorce yi bari. En tant que ça expérience bi boo doon digal tey xale yi jigéen yi am jëkkër ak xale yi lan lay doon?
Xam lu waral loolu? Xam lu waral loolu? Ku def dégg. Ki seet trouve. Barke Alxuraan sama jabar téléphone am côté xamu ko, ay doom ñoo ko xam. Du wuy sama téléphone, du wuy téléphone am parce que wóolu na ma, ma wóolu ko. Heure bu ma neex laay wuy téléphone ci kanamam, sama xaalis moo koy dégg. Loolu la. Nit ki am na loo xam ne place Yàlla doo fa toog. Waaw, yow jàpp ko da nga jàpp sa bopp rek. Donte ñun xale yu góor yi ñun ñoo raw garabu yoo ñu, parce que lenn la. Da ngay xam sa jëkkër garabu yoo la nga comprendre ko, muñal ko lépp, ñu bañ leen a dégg. Am loo xam ne suturaal sa borom kër la, mais am loo xam ne weer sa borom kër la. Bari na li xew ci néegu sëy bu siiwee sa jabar ko siiwal mbaa sa jëkkër ko siiwal, parce que ka ngay dem di kalaame sa jabar mbaa sa jëkkër, bu xamoon bu loxoon li jabaram nekk, waaw, bu xamoon li jabaram nekkee mbaa jëkkëram du la ko wax. Sëy mën na ñàkk problème. Mën ngaa wat sa diggante sa Yàlla ba nga xëy ba nga juddoo ba léegi mosoo tax si daanu, mosoo fa xasalu. Ñaata nga mat sa làmmiñ, ah ñaata nga mbëkk te xeexoo? Waaw, léegi nga bëgg ak sa jabar du ngeen am problème, mais du ñëpp ko war a xam. Jigéen mën ngeen nekk sëy naan ngeen am problème, mais yaayam waru ko xam, papa waru ko xam, ay xaritam waru ko xam, parce que ëllëg xalaat ëllëg ji booba moo tax xasante baaxul. Xasante xam li muy tekki ci olof, xëppante mbalit. Waaw, man soo ma xëppee mbalit ma jël parfum may la doo rus. Loolu mooy nga mere ma, ma mere la, nga taxaw xas ma, ma gile teraanga. Loolu lay tekki.
Macha Allah, mbokki internet yi amati na solo ndaxte làmb moom lii mooy làmb, te boo amee ñi ku mel ni intellectuel bu mel ni macha Allah Safi, day baax bu ci nga waxtaan ak moom li société yi nga xamante ni société bi dañ koy soxla. Safi, Pape Mbengue nag laaj na la question boo xam ne tontoo ci ba léegi, Modou Lo Boy Niang lan nga ci mën a décortiquer en tant que champion?
Waaw, mais loolu lamb ji daa wane boo xam Modou Lo Boy Niang mosul wax la benn secret ci Boy Niang. Boy Niang bi muy dugg ci làmb, projet am du woon roi des arènes.
Projet Boy Niang doon roi des arènes. Lu mu doon?
Génne papam ci néegu luyaas. Loolu moo nekkoon projet Boy Niang.
Boy Niang kon dafa mel ni kon mission mat na.
Waaw, dëggoo li ma la wax. Xam nga àdduna ki neex a tëggal junjung mooy ko xam ne junjung yaa ngi départ Siin. Projet Boy Niang du woon ay roi des arènes. Boy Niang mosul taxaw ci benn plateau na mu jox Modou Lo, mosu ko dëkk. Mais làmb Day dem ba day toll xam ñun Sénégal bi ñu jëlee bi ñuy dem Coupe d'Afrique, astafurlah, bi ñuy dem Coupe du monde 2002, suñu rêve yëpp daloon Brésil lan soxla woon. Football mooy woote loolu. Lamb di dal fa xam ne amul fenn fu Modou Lo tax nañ ma jox Boy Niang, mais xamul leen boole. Balla Gaye mi daan, mi nga xam ne Boy Niang da koo daan, moo boole Modou Lo ak Boy Niang. Ba pare Balla Gaye sonk tànk Boy Niang, mënuñu ko dara. Ay wax laa lay wax de. Boo seetlu Modou Lo ku mu bëril wala ku bëri Balla Gaye daan ko, Modou Lo di jéem dugg fa pour am fa dara.
Maanaam képp ku daan Balla Gaye, Modou Lo da lay bëgg a daan.
Kan la Balla Gaye bëril ku Yékini te Modou Lo bëriwut ak yow?
Ñëpp la bëri, waaw, ci tanoor yu mag yi ñëpp la bëri.
Waaw, mooy loolu, parce que ñoom dañoo daan Balla te moom
Daan Balla jafe ko.
Daan Balla jafe ko. Balla Gaye bëri Boy Niang, Boy Niang daan ko, Modou nañ ma jox Balla, nañ ma jox Boy Niang, parce que xeex day am lu muy def ci làmb. Xeex day am lu muy def ci làmb parce que day ibbi buntu yu bari. Te làmb kenkaayri la, loo yaakaar ne li amu fa rek yaa ngi nax sa bopp. Kenkaayri am na pont, am na marto, am na diw machine, am na lépp, am na ciment, am na fer, ba am peinture ak karo.
Mais combat bi mun nañ ci xaar mu yàgg.
Non, mais xam nga, non, moo combat Modou Lo Boy Niang, ah, xam nga làmb nag dafa nekk saa loo xam ne gaaras la rek, oto bu ne fa ne am na car rapide, am na sept place, am na minicar. Foofu la làmb toll.
Boy Niang bu teg fausse garde, lan la mën a yàq ci bëri Modou Lo ak?
Modou Lo kan ma ko tegee fausse garde tàmm ci yow li mu bëgg, da koo tàmm, tàmm na ko. Te fausse garde ak garde amul, non, non, loolu ba non, non, soo mënee bëri loolu danger ci yow.
Ñu gis Modou Lo au dernier moment am na fukk bu muy dégagé ci kanamu Boy Niang, te Boy Niang ku ne xam na ni saa boo ko attaqué day replier, mais replier bi am na arrêt droite boo xam ne yàq na combat daanaan yu bëri.
Ma ne Boy Niang xale la, macha Allah, am na doole te am na lum ñam muy million.
Macha Allah.
Million boo ko ñamee di nga xam ne meloo woon nii, te ku xool Boy Niang ci digg di xam ne màgg na.
Am na changement.
Waaye Modou it am na lum ñam, lim ñam mooy oustaz yaa mën ñëpp, mooy roi des arènes. Boo ko téyee doo ko bëgg a caaxaane parce que jot ci dafa yombut.
Waaye dama gis fukk bu muy dégagé dernier moment.
Waaw, fugg ak fugg moom di dégager ku wet laagel fëgg la. Fugg moom di ko dégager mën a daan da koo gën.
Ku weddi na nga laaj fa nga.
Waaw. Ñaari Sénégalais lanu, ñaari Sénégalais lanu, duñ ay Burkinabé, duñ ay Malien, ay Sénégalais lanu.
Jërëjëf.
Ndam la génn Sénégal, lépp ci fair play. Waaw, lamb jaa ngi noonu. Di wax ni tamit faa ma remercier sama nit nag.
Ah si.
Waaw, di remercier waa Thiès gépp, ma Samba ba ci ma Demba, ci Binta ba ci Faatu, bawuñu kenn. Waaw, vraiment amuñu seen fay, ñaan ak sax ñu dëkkul Thiès, mais nag tàgge boo dégg am na jàppal diw. Kon ñu ngi gërëm waa Thiès kaay gépp ak furul Thiès képp ko xam ne daal doon nga nu ñaanal, même sax ñi nga xam ne ñaanaluñ nu, ñu ni jox ak ñu ni joxul, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ndax am na ñoo xam ne am nañ yéene mais amuñu, am ñoo xam ne am nañ, am ñoo xam ne am nan mais amuñu xol ba, am ñoo xam ne am nan xol ba mais amuñu xol ba ak xel ma. Te doomu aadama li Yàlla wax ci Alxuraan mooy borom xel yi laay waxal. Kon nag meriwuñu ma Sàmba, meriwuñu ma Demba, képp ko xam daal yaa ngi dëkk ci dëkk bi, di yeewoo ci dëkk bi, sant nan la, gërëm la ak noo mën a taxawee nag. Waaye gannaaw tàgg ba am na jàppal diw, maa ngi gërëm Mouhamed Ndiaye le jeune milliardaire, di gërëm Alaaji Yoro Sidibé borom dibiteri bi. Te di ngeen xam ne ci kanam yi tuuti di ngeen xam ne kii lu mu lakkul baaxul, macha Allah. Débi gi nooy na wax dëgg Yàlla, te sell na te saf na it, macha Allah. Waaw, beneen bi topp mooy Papi Dieye bu Alaaji Amadou Dieye, suñu baay boobu ñu ngi koy sant di gërëm. Papi, kontaan naa, mon frère Ablaye Njambe, di gërëm Mamadou Lamine Masali ku baax, jàpp na ci combat bi, may na ma 30 000 francs, kon jàmbaar la. Masali, kontaan naa. Waaw, jàmbaar la. Waaw, Masali, kontaan naa ci Masali, may na ma 30 000, jàpp na ci combat bi, ndax bu ko neexoon du ko def, man amalu ma ko njariñ, su ko neexoon dama may 100. Yaa ngi dégg. Beneen bi ki topp mooy maa ngi gërëm l'international Vito Mbeng Ablaye. Waaw, di gërëm waa États-Unis ku ci mel ni Bintu Coy, ah, sama xarit boobu. Waaw, di ko nuyu, di nuyu madame Diagne Ndeye Assou, di nuyu Isaaxa Kunta borom États-Unis, borom 116 Nesek sama doom yaay, di nuyu ñëpp, Abdou Diouf président ASC Avenir, ki nga xam te ji mooy Mor Diop président foyer, waa foyer di seen bind Fall gépp, Baye Laay Fall mon ami. Waaw, ñoom ñëpp rek, Pape Matar Sarr ñu ko nuyu, Abdou Diallo, ñoom ñëpp suñu boy ne suñu boy super pro yëpp ñu leen nuyu. Vraiment gars yëpp jàpp nañ ci combat bi, ay doomu kees lañu. Te Mbokk dafa neex rawatina ki nga dëkkal. Am ñoo xam démb ndeysaan yéen ji rek stade bi ñu bokk dëkk Thiès, deret Thiès day sot, ñëpp kontaan. Waaw, kon tey jii dalaat santaat Yàlla sunu borom mi ñu may kattanal bu pare ànd ak ñun, ndax fii kenn amul, kenn mënul, Yàlla rek moo fi nekk. Waaw, kon bu ñu Yàlla dimbalee, santaat ko ba wax ba moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon nag Yàlla sunu borom la wuli waxoon rek, alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla sant naa la, gërëm naa la. Yàlla démb sigil nga ma. Waaw, Yàlla jërëjëf. Waaw, dama amul sa numéro rek, mais kon billaay ba ma pare laa lay woo ñu la jërëjëf. Waaw, mais Yàlla kontaan naa, Yàlla jërëjëf, Yàlla kontaan naa.
Ñëpp xam nañ sa diggante Wouly, mu daan dimanche, nga daan altine, naka ngeen dundee loolu?
Waaw, mais moom sama waay.
Ñaari doomu penn naar yi.
Sama waay la, mais day wor.
Yaa déet waay.
Non, day wor, day wor. Non, day wor, day wor. Xam na tax man day wor, workat la. Di nuyu tamit sama yaay booy, maman, bisous. Waaw, maman sama soxna, moom mënu wax ci moom parce que maam moom du jëkkër ak jabar, frère la ak petite sœur. Mu comprendre ma, mu comprendre ko, ndax Yàlla bu la may ak njaboot rek, kooku sa famille la bokk. Di la wax ne la góorgóorlu, man nag duma la gërëm, dama lay ñaanal. Waaw, Yàlla na la fi Yàlla teg, teg ma fi, Yàlla bi wërsëg yi, incha Allah. Waaw, parce que daf ma jege ba mënu wax ci moom. Mais su may xarit, président Fans Club Matar Boy, ah Cheikh Diouf, gars yooyu yëpp, Cheikh Seck le président, Pambay suma manager, grand Lay, grand Cheikh Diène. Waaye di gërëm ñi may jàppale ñëpp. Waaw, sëriñ si nag du ma leen tudd. Waaw, mais képp ko xam ne daal dem naa ci yow, nga yëkkati ab sunguf jox ma, maa nga bindal ma xaatim jox ma, sant naa la, gërëm naa la. Di gërëm waa Kees kay gépp. Waaw, sama waa écrit bawuma kenn, xale yi ma doon jàppale bawuma kenn, ñoom ñëpp jërëjëf, mention spéciale. Incha Allah rabbana buñ ci tolloon nag boo def feet gi weesu lu dul wàcce kaamil, ñaan Yàlla, sant ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Li supporter yi def nag ñu defal leen ko ñoom, waaye ñun li ñu war mooy sant, togg ay xéewal, wàcce kaamil, santaat Yàlla suñu borom, ndax ku am moo la may. Jërë ngeen jëf. Kun tuddul nag nga xam ne am na yéene tudd la, mais làmmiñ day def accident, bët day fatu, bakkan tax nit day sarxandiku, noonu la demee. Koo xam ne war na laa tudd tudduñu la, nga jéggal ñu xam ne dañoo fàtte.
Sant nañ ñëpp rek.
Sant nañ ñëpp rek. Jërëjëf. Gannaaw xew yombul moom, ah ci sama xew gi wax dëgg Yàlla mooy loolu noonu. Paate nekkaat ci Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw. Def añ bi ñëw na, merci beaucoup. Mais jël añ bi, jëlal lii, jëlal lii.
Ñëwal, ñëwal.
Jëlal lii.
Ñëwal. Ah, waaw, mu ngi noonu bokk internet Allô Sénégal. Gis nga Safi, gis nga li mu defal trang yu mu defal tey gars yi. Alaaji Yoro Sidibé def na lu am solo. Vraiment lii moloon na la, lamb dafa neex. Lamb famille la, lu am solo la. Waaye nag ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp koo xam ne maa ngi nuyu sama xarit, sama kilifa di président Mamadou Lamine Baraka, borom parti bi di Renaissance citoyen. Waaye di nuyu sa xarit Baye Laye Fall, moom kenn du moom, jàmbaar la. Waaye di nuyu aussi le maire de Khombole, Magay Boy, vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, nekk sunu waay, nekk sunu xarit. Ah ko kay, loolu moom xoolal, bàyyi bañ tourné ci leen ñu coordonné. Non, dañu coordonné loolu après ñu jokkoo rek, mënul ñàkk. Ismaïla ci caméra bi, waaye naa la Youssou Babacar, yéen ñëpp rek macha Allah. Beneen daanaan ci làmb rek, ñu làmb lañ bëgg, moom la ñu bëggee. Jaa ngeen jëf, ca kaw ca kanam.